Qadr moo gën, Baay Ñas ni gàmm gën. Gàmm lu sos ci diine ci moo mën a gën loo xamante ni Yàlla moo ko wàcc Alxuraan karim di ko détaillé. Allahumma salli. Daaru Sana, mën ngaa ñëw wala sama question loolu laa laaj Sufiyanke tey mooy gàmmu Laylatul Qadr ak gàmm, ana ban moo ci gën? Comme que Baay nee na gàmm moo gën. Ku jàpp ci loolu nga ñu ko say dalil, incha Allah. Ñun moom dañoo gëm ni moom gàmmu sax du diine buy gën, gàmmu sax daa nekkul sax diine, ñun loolu lañ gëm ñun.
Asalaamaaleykum.
Suñu position. Aleykum salaam wa rahmatulah wa barakatu, Cheikh.
Cheikh bi nag tey sànq damaa xamoon a jàpp ak xale yi, moo taxoon ibbu woon seen micro quoi. Man ne ko si doy na waar de, wóor na Yàlla. Sénégal de, Cheikh bi, soo bëggee dégg-dégg, daa mel ni nandu foy foy la quoi. Seulement sufiyanke moom, ñoom moom seen yoon new si quoi. Ñoom lu ñëw rek ñu gëm quoi. Ñoom dañuy encaisser rek quoi. Ñoom seen yoon new si quoi. Ba lépp nit wax rek ñu gëm quoi. Moom la Omar Diallo doon wax benn si benn vidéo, mu ne sufiyanke mooy gis nga da nga daje kenn, kenn mën na jég-jég ni gis naa Yàlla, mu ñëw di ko wax si mbooloo bi, nga weddi ko, mbooloo bi naa la eh yow wéroo de, yow bul weddi de, comme gisoo ko bul weddi. C'est que ñoom seen problème mooy loolu quoi. Ñoom problème weddi lañu am quoi. Dañuy font rek, ndax dañuy font rek. Damaa xam yow Laylatul Xadr na nga koy tekkale gàmm. Gàmm ban texte moo si ñëw? Ban soo waxee waa ji sànq xaw ma ay tijaan, xaw ma naa la ay téere siira. Yow téere siira ngay tekkale ay Quran ak ay xadis, ah, ak ay waxu yéen salaa salaam. Dañuy font quoi, wallahi dañuy font. Seulement waa jooju moom vrai tappalekat la quoi. Al tijaani boobu man léeg-léeg gis nga dama naan ni mais est-ce que kii moom est-ce que nekkul mbalak taxul muy yëg si laay fu mu mbokk yi quoi. Ndax waxul dara xam-xam quoi, moom ay werante moo si ay téesante quoi lay def quoi waa jooju. Yooyu noonu quoi, allahu mustaan, yal nañu Yàlla sàmm quoi, te jégal ñu suñu bàkkaar quoi. Doy na waar.
Macha Allah, jazakallah xeyran, cheikh. Allahumma amin.
Asalaamaaleykum.
Barakallah fik. Ati yaa ni amul tontu, day wër rek. Bismillah, cheikh bi, lay ziar baax.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Daaru Sunna, maa ngi lay ziar.
Abou Bayda, maa ngi lay fay nuyoo, di fay nuyoo mbokk yëpp ak mbokk bi mujjee daaneel kàddu léegi léegi nii. Macha Allah, sa thème bi am na solo de, am na solo lool. Waaye mbokk bi ndeysaan dafa wax lu am solo. Mbokk bi mujjee daaneel léegi dafa wax ne texte alxuraan yow ngay tëkkaleeg loo xamante ni ñi nga xamante ni ñooy nettali ay histoire seeni wax. Wallahi ñaari wax yooyu kenn waru leen comparer. Lu jugee ko ci Yàlla ak lu jugee ko ci histoire loo xam ne ay nit a ko nettali, ñaari wax yooyu kenn waru leen comparer. Fii nag ngay xamee ne ñii ñu ci bëri gëmuñu Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax naka la Baye Niass di waxee ne gàmmu moom moo gën, guddi gàmmu moo gën, wala boo gàmmu moom moo gën laylatul qadr. Jullit toog naan da koy jéem a xëy na pour layal wala sax naan c'est-à-dire. Wallahi ñaari wax buñ la ko tegalee, benn bi nekk waxu Yàlla, benn bi waxu nekk waxu doomu aadama. Waxuma la ak yonent de, waaye doomu aadama, yow waxi doomu aadama bi da nga ko war a sànni teg ko fële, jël sa waxu borom bi nga xamante ni moo la bind, bind kooku noonu, bind àdduna bi, bind lépp, nga xamante ni moom du juum te du jaawale, mooy Yàlla. Wuuteeg doomu aadama nga xamante ni day juum, day tay di def lu ko neex. Ñaari wax yooyu kenn waru leen comparer. Te boo leen waxee c'est-à-dire dañuy ñëw indi. Te Yàlla dafa wax lu leer nañ. Yàlla moom moo wax ne laylatul qadri xayru min alfi shahr. Guddig laylatul qadr moom moo gën 1000 weer. Waaw, mais Yàlla kan moo ko dàq wax? Laylatul qadri mu ne xayru min alfi shahr, mu ne guddig laylatul qadr moom moo gën 1000 weer. Kan moo dàq wax Yàlla? Léegi Baye Niass bu ñëwee wax leneen lu wuuteeg lii Yàlla wax, duñ ko wax ne ko li nga wax tappale la, li nga wax amul, say waxi bopp ngay wax, kenn waru koo gëm. Waxuma la mais mu naan nag naan c'est-à-dire parce que guddig laylatul xadr, ah, bu fekkoon ne yónni wuñu woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du am loolu. Kon moo ko wax Yàlla faalul lima yurid, moom mooy def lu ko neex.
Même su fekkoon ne dafa bëggoon laylatul qadr gën, bu ko neexee yónni keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala bu ko neexee bañ a yónni kenn. Kon mbir mi dépendrul ci ne dafa yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo tax laylatul qadr war a mën a gën. Déedéet, dépendrul foofu. Yàlla moom moo xool, wallahu yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar. Yàlla nee na moom mooy sàkk ay mbir ba pare te moom mooy tànn. Moom moo tànn guddig laylatul qadr. Moom moo xam la tax mu ni mu tànn ko. Am na lu ñu ci wax parce que lan la si lañ ci wàcce alquranul karim mi ngoog. Kon loolu noonu ku ko gëm dañ naan la yow wallahi alazim boo ko gëmee yow génn nga ci lislaam. Ku comparé waxu keneen ak waxu Yàlla subhanahu wa taala, wala nga jël waxu keneen teg ko ci kaw waxu Yàlla, yow génn nga ci lislaam. Mais malheureusement sénégalais yi ñoom jàpp nañ ne nit ki moom boo duggee ci lislaam rek jeex na, yow dootoo génnati. Te fekk ne boroom xam-xam yi dañuy bind ay nawaqidul iman wala nawaqidul islam, li nga xamante ne moom mooy toj ngëm Yàlla. Ngëm Yàlla comme ni ma koy faral di waxee, jàpp ni muy tojee ngëm Yàlla noonu lay tojee. Nit koo xam ne da ngaa jàpp ba pare nga tuur ndox wala nga ngelawal wala nga def luy yàq jàpp, sa jàpp toj na. Boo nee man jàpp woon naa, terewul tamit sa jàpp toj na, yaa xam. Naka noonu tamit ngëm Yàlla subhanahu wa taala def ci dafa am yoo xam ne daf koy toj. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ngëm Yàlla dafa am yoo xamante ni daf koy toj. Ngëm Yàlla nga jël suufeel waxu Yàlla, jël waxu keneen teg ko ci, loolu day toj ngëm Yàlla. Ndax jullit bu nekk waroo gam-gam léegi waxu kenn ak waxu Yàlla. Waxu malaak nag nga jël wax joo xamante dafa am contradiction ak li Yàlla wax. Yàlla ne laylatul qadri xayru min alfi shahr, yow nga ne guddi gàmm moom moo gën guddi laylatul qadr. Pourquoi? Te guddi gàmm beneen bi mu nekk bidaa. Te su fekkoon ne dafa gën sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koy wax, wala saxaaba yi, wala kenn ci ñoom, kenn waxu ko ci. Ñu ñëw ba aaxiru zaman kenn ku dëkk Sénégal di wax loolu, ñu koy soog a gëm. Koo xamante ni pas-pasam sax dañuy natable ndax jullit la woon wala du jullit. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam. Mun naa laajte benn question?
Aleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Dama doon romb rek ba dajeeg live bi, ma ne bu dee mun naa ci laaj benn question. Yaa may dégg?
Waaw sëriñ bi, ñu ngi lay dégg. Laaj bi dafa jëm ci.
Waaw, man dem waaw.
Ma ne ndax laaj bi dafa jëm ci thème bi ñuy waxtaane wala?
Thème bi, thème lan la woon?
Li nga fekk may wax, dañ ne Baye Niass moom moo wax ne dañ ko laaj ci benn kaset. Biñ ko laajee ne ko guddi gàmm ak guddi laylatul xadar ban moo gën, moom mu mujjee saxal ne guddi gàmm moom moo gën guddi laylatul xadar, te Yàlla waxul loolu. Ci loolu la ñuy waxtaanee. Loolu laa fekkee bokk.
Waaw, man bëgg naa, waa dinaa ñëw si loolu, waaye si yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare laa bëggoon a laaj ba pare. Xam na benn aaya alxuraan bu wàcc si moom, après ma doog a ñëw si thème bi quoi.
ma ñëw
Mooy yaa ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu maa ahallallahu laka tabtaxi. Lan moo waraloon aaya boobu wàcc si yenent bi?
Sun Maodo doona fi génne. Su fekkente ni da ngeen a nekk ñoo te gëmuñu lislaam, dañuy ñëw dëggal seen bopp. Ñun sa waay, man ay gàmm ak ay yigaw mag, man duma ab jullit, ab ceddo la kay. Gëmuma Yàlla wala gëmuma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais suñu diine ji di ngeen nekk ñoo xamante ni yéen xamoo leen lii diine, jàngoo leen diine. Ñu bari si amaana sax duñ ay jullit, allahu alam. Ñëw fii naan coqati benn aaya, xamoo li sababu nuzul, xamoo, gëmoo ak diine, bëgg ñëw di ci wax. Xam naa doo wax ci gàmm. Alhamdulilah, amoon naa appel sax, mais heureusement yàgguma fa. Yéen dafa mel ni maam Yàlla daf leen di weer ci seen làmmiñ su ngeen commencé wax. Wallahi dama coupé appel bi rek, waaye dama ma ne ko sa waay may ma tuuti, damaa jàpp. Mais bi ma déggee ngay wax rek, abu Daaru Suna laa dégg fu muy wax. Bi mu noppee nu ngu cee wax nga bëgg a jaar ci leneen, laa xam ni yow sa waay ñu ne yow bokkul sax diini. Ñëw nañ ci loolu nga dëggal seen bopp. Ñun sa ñun gëmuñu lislaam.
Man boobu sax Ma ne man boobu sax man